Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sëñ bi daf laa woo fan yi ne la ndoxum Tuubaa mi dafa bëgg nga nekk ci wetu sa mbokk, ngeen jàpp ci, ngir gis na ne jafe-jafe bu rëy la. Sëñ bi wax na ko ba tàyyi ne jumaa ji ma université bi ma tàmbali kii bi état bi waxoon ko nag naa, waaye ba léegi ndox mi bu màggal dikkee bokk na ci li ñuy wax ne bu fekkoon màggal bi am na luñ ciy jooytu wala ne kii na, dañuy wax ne ndox mu doyut daal la. Loolu nag Maahu Rahma ne ci nga bokk, ren nu ngeen organisé?
Waaw, loolu de moom noonu nga ko waxee, ndigal la loo xam ne moom sëriñ bi nu ko jox. Moom nu koy joxit, Yàlla dafa dogal ci biir koor gi mu woowoon woo Touba ci kanam, woo Maa Rahmati, woo commune bi. Ñu bokk toog, mu ne damaa bëgg ngeen àndandoo taxaw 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 ci ndox mi, ndax buñ ko defu kiisu ndox mën naa am ci dëkk bi. Noonu la ko jëf bari yooyu la jëfandikoo kiisu ndox. Kon naa bëgg yéen ñi ngeen ànd ci jéem a taxaw loolu. Ñu ànd ca nag di ca def liggéey bañ ci jotoon a def nag, lañ àndoon dem di ko wax fañ ca toll ak lañ ca def ak li suñ kanam liñ ci yéene fii ak màggal. Ci jataay boobu nag ca la waxee boobee ne ma boole naa la sëñ Abdou Khadim yi nga doon naay bam ngeen ànd taxaw liggéey bi. Boobaa léegi itam la ciy suñ itte ak suñ yéene ak suñ pas-pas mooy la sëñ bi yaakaar ci noonu ba dugal nu ja, ñu ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba am ba lu ko kawe am ci, waaye ñu fas yéene takk sunu laxasaay, ndax dem ba sëñ Tuubaa liggéey loolu yaakaar la ci mbir liggéey loola ca. Loolu wax dëgg Yàlla moom ki fi nekk sëñ Tuubaa defal liggéey loola ci toolu sëñ Tuubaa, loolu mënees du am lu ko kawe. Moo tax nag ba loola amee moom suñ ittee suñ pas-pas yëpp ñu def ko ci fexe ba luñ ci man suñ dem kàttan ñu def ko ci ba ndox am na nu ko sëñ bëggee. Yàlla def na ci tawfeex nag ma cadre boobu mu boole woon ba tey jii ñuy wax ñu ànd liggéey bi. Daje nañ ay daje màggal gi itam wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey. Waawaay si nga xamante ne nii mi ngi doon ndox am na ci yoo xam tey li ñuy wax di baisse de bi amoon nga xam ne dafa demoon ba yàgg li muy génne bariitut. Yàlla def na tawfeex ba fi ne nii am nañ jumtukaay bi nga xam ne moo koy defar mi ngi fi, bari na ci yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax jot nañ ko defar ba noppi, ba ma ngi génne lam doon génnewaat. Am na ci ñetti forage yuñ fi gas yoo xam ne Yàlla def na tawfeex yëpp bën nañ. Muy daaw ma naan tëj yi dañ ko doon ini bi nañ ko tey. Daaw ma naan kër kàbbu ak FKB forage Njuge Kebe boobu moom moo ci xaw a des tuuti ca branchement ya ngir ci réseau ba liñ ma ci wax tey, ci loo xam ne jàpp nañ ni itam du yàgg mu sotti. Kon ndox mi moom ñu ngi ci suñ kem kàttan, fas yéene cee liggéeyal sëñ Tuubaa ni nu ko sëñ bi sante, ànd ko ñeneen xam ne ñoom lañ ci fekkoon. Waaye tawfeex ji am nag mooy man bi ma ciy dugg fekk na cadre bi mu tànn leen. Ñoom itam ñoom ñëpp ñu def itte. Directeur OFOR bees bi itam duñ ko mën a ñàkk sant, ñu ko waxee sëñ Mbàkke Jeng, muy ab taalibe, waaye doo ko di ko am pastéef itte ak bëgg dëkk bi ak bëgg ndox mi tegu ci yoon, moom ko ci sonn la moom. Loolu mën naa koo seere ngir Yàlla. Ci nii lii nag laa ko xamee. Seq ñuy lenn lu weesu di bokk di taalibe bi bokk na ci bëgg dem laa ko xam ci ginnaaw buñ taxawalee ndox mi. Waaye nag teewul ma gis pas-pasam ak itteem ak bëggam ak taxawu liggéey bi noo xam ne bu bi nga xam ne moom lañ ubbi di ca wax mooy cadre bi. Bi set dana fa wàccee wala lu bari dana fa wàccee loo xamante ne ci xàll aw yoon wu leer wax ne bëgg nañu jaar ci ba ndox mi lépp mën a aw yoon. Noonu itam wax dëgg Yàlla ñu ñoon lañ ko sant na sant waa cadre ndax sous-préfet mi nga xam ne moo koy coordonné. Moom ku ci am taxawaay la ak itte ak yéene. Moom ñu ngi ko ci sant, di sant ñu ngi ko seqal. Maa wax ma ci xëy na mën naa wax ci seen tur. Touba ci kanam noonu ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ci sonn lañ. Ñu ci joxe seen alal bari na ci yoo xam ne itam Touba ci kanam dana ko ci def. Commune bi noonu.
Commune bi gis naa fan yi muy joxe xawma ay bibliothèque wala ay armoire.
Commune bi wax dëgg jàpp na ci Abdou Lahad Ka ñu ko jiite ak ña ko fa nekkal. Ñoom itam jàmbaar lañ, jàpp nañ ci kon daal moom wax dëgg Yàlla. La nga mën yaa ngi koy def. Ndoxum Touba nag moom jafe-jafe bi dëgg moom. Xam naa ne moom laaj na xoolaat seetaat. Waxtaane waat. Ndax xam naa ne moom am na jafe-jafe. Ndax ren ji daal sonn nañ ci lool te teewul ba tey bari na ñuy jàmbat ak manqué ndox.
Lool sax.
Waaw, kon tuyau yi liñ ñu bari li ñu wax ne recette bi baaxatul. Benn yanu na maanaa. Beneen bi ci topp it nga xam ne ñu ngi koy souligner te bëgg nañ ci def ab liggéey. Muy pompe yi. Pompe yi bari na ñu tax ñu jàpp ne. Rawatina ñi nga xam ne dañuy pompe di defar ndox di jaay. Dañ cee buñ jëlee ndox boo ko
Kii filtré.
Filtré la ñuy toowaat ci ndox mi ak yooyu bañ ko seetee lañ ñuy génne ñoom par bis. Mën naa tax recette bi manqué.
Kon yu mel noonu yi bokk na ci yiñ bëgg a jël ay matuwaay. Waaye ndox mi moom am na jafe-jafe boo xam ne xam naa ne lu xaw a doy waar lay doon. Waaye nag faaw ñëpp ànd gëm ne ndox moom dañ ko mën a ñàkk, te it faaw nag buñ ko bëggee am lam laaj ñu def ko. Ndax dëkk boo génn xasee génn Touba, dëkk boo dem da ngay fay ndox ma, la nga fa utiliser da nga koy fay, da nga koy jënd. Touba rek mooy dëkk boo xamante ne nit ñi dañoo gëm ne loolu nañoo am ndox mu doy te duñ ci ñàkk dara. Loolu nag moom addina mooy doxee noo xam ne ba Touba di as ndëkk mënoon na, waaye fi ne Touba am réew la. Touba foofu benn fi ne day dëkk boo xam ne lépp doy man te loolu mënatut a nekk. Loolu faaw itam nit ñi dugal ko ci bopp yi, xam ne lii àgg na foo xam ne moom bu fekkente ni nii muy doxe dong lay doxe, lii am dong mooy am. Buñ bëggee mu soppi ko nag, kon bay boo ñu jéem a soppi ko, ñuy gëm ne ndox mi day am lu ñu ci wax kenn
ci fay ndox daal ngay junj noonu.
Ma de mën naa bañ a doon fay. Ndax xam nga faatu fay ndox moom te man du yéen may fay ndox, waaye li ma bëgg a wax mooy am na yoon, mooy am na système bu dul fay, muy barkeelu.
Waaw.
Mën nañoo barkeeloo ci ndox mi, kenn ku ne bu yàgg jotee nga barkeeloo ci dara, wala buñ toogee ba yàgg ñu ne laaj ci barkeelu boo xam ne mënta ñàkk ci ndox mi, nit ñi gëm ne war nañ ko jox.
Am na boobaa dañ leen
Doonte sax nag fay googu man dàquma ko. Ndax di fay te am ndox mu baax mu doy moo gën li ñu nekk. Moo gën li ñu nekk. Doonte fay te am ndox mu baax mu doy moo gën li ñu nekk.
Gis ngeen màggal ba tey ñu génne ay kii ñu ne doon tëj woon yeeg dañ caa def ay bidon yooyu. Loolu
Loolu moom fi mu ne nii ba tey ji cadre bi tey ji ñu ngi ciy waxtaan ngir bëgg ci am na ñu bëgg a yebal, tàmbali woon nañ ko sax ngir sécuriser woon yi. Waaye ñu ngi am na ñu bëgg a yebal ñu nga xam ne moom loolu mooy la ñuy féetewoo di ko saytu, di ko topp. Ndax moom mënee su koo dëggal, mënee su koo weddi. Ndax li tax mënee su koo dëggal moom mooy loo gisut sa bët ne maaj teg sa bët, mënoo ne dëgg la. Waaye li tax mënoo koo weddi it mooy ay nit a koy wax ñu bari, te léeg-léeg it am ñu dem fenn ne dañoo fekkoon ñu tëj, ñu ubbi ndox mi dem. Kon loolu moom day mel ne luñ tëjoon la. Donte nag bari na ci sax ñi yor ndox mi ci yenn ñoo xam ne nanguwuñ loolu. Dañoo jàpp ne ñooñu dañoo xamul wan yéen, waaye nangam nangam. Waaye daal moom lu mat vérifier la, te loolu moom incha Allah ren ji moom bokk na ci mesures yi ñu jël ci taxaw ci liñ suñ kem kàttan. Donte nag fi ñun fi ñu jëlee yëf yi ak ni mu demee des na màggal gi gën a sa laaj màggal fi moom li mu laaj mooy fi ne nii buñ màggalee ba suba sa ñu tàmbaliwaat jëm déwén. Fi ne nii moom loolu la laaj waaw.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo si Abdoulaye.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Saliou, ñoo ngi lay sant bu baax ci ñëw gi nga ñëw fii fekk sunu ngir waxtaan ak ñun, te da waxtaan bi dara génn ci sëriñ bi, dara génn ci dëkk bi, dara génn ci yoon bi. Kon te it nun loolu rek moo nu fi bàyyi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm sa itte ak sa pas-pas ak sa bëgg dëkk bi, sa bëgg yoon wi. Moo tax jumtukaay bi fépp ngay dem di ko fa tàllal ngir loolu. Mosuñoo gis mukk nga di ci wane lenn lu jëm ci loolu. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm, di la ñaanal Yàlla mu defal la ci ndam, defal la ci tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Kàddu yi ñu ngi lépp lu ci tegu ci yoon ñu ngi koy sant Yàlla, di leen sant. Lu ci njuumte ñu ngi koy jéggulu, nga xam ne matalu doomu aadama rekk la. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu Tanime TV, ñu àndoon ak sëñ Abdou Lahad mu doon leeral Touba ci kanam ak ci wàllu ndox mi. Ñu ngi leen di jox daje ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.